Sama gars yi, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee képp ku bëggee Sonko, képp kuy bëggee Sonko rek, Yàlla la Yàlla xare àjjana. Yéen ñëpp nag, yéen ñëpp ñam cofeel Sonko, Yàlla ñaan bi sama xol laa ko tuddee bi ah. Yéen ñi bëgg Sonko yëpp, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Ay nitu àjjana ngeen nag, ndax Sonko moom ku ko bëgg rek, c'est parce que borom yërmande nga, ku ko bëgg yërëm nga Sénégalais yi, te pas insensible à ce que les Sénégalais sont en train de vivre. Moo tax dañuy daax koor ñu wax ci événement yi fi am, muy audio bu Mamour Diallo bi fi ci génn moo Adji Sarr. Dañuy wax ci audio bi, wax ci comment Mamour Diallo ak kii se sont rencontrés, Adji Sarr, ni ko Françoise Hélène Gaye joxe version boobu nag. Boobu version boobu dama ree ba dëpp mook Mati Trois Pommes ndeysaan. Mati nag naqara ka nar a rey Mati Trois Pommes, Mati Trois Pommes ah, bañ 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 bàyyam coggukat ah, parce que vraiment ku bëgg a bàyyi doo mel noonu, bañ bàyyam coggukat. Californie ah, Californie muy xam ne tey moom complexe la, dem France di wane mbedd yi naan fa fooy dëkk bu neex bi ah, te yow ki ngay jàppale xa dëkkam neexul, doo nekk dëkk bi neexul ah. Californie loolu c'est contradictoire de dem France topp pigeon yeeg métro yi. Ñooñu de seen président bu defoon ni ki ngay sa président bi ni muy jàppale, doo nekk ci mbedd yi di Californie mii ñëpp naqar moo leen nar a rey. Mais tey El Hadj Diouf ndeysaan TFM yooyu yëpp laay wax quoi. Léegi dama ñëw si, j'en viens aux audios. Audio bi, ça vient dans un moment boo xam ne vraiment mi ngi leer, parce que ñu naan fen du bi jaaw, fen du bi jaaw, te loolu dëgg la. Léegi audio yi dafa génn, ñu dégg Mamour Diallo muy wax ak tey nag inspecteur Thion mooy ñëw ah, dañuy jéem analyser parce que ñun waa Pastef intelligemment la ñuy wax quoi. Waaw, ñoom ñoo fi nekk naan dañuy saaga kese, mais xam ñoom ils ne font pas le poids. Li ñu mën kay mooy ñëw jël benn temps wala dof yooyu noonu, mais intelligemment rek la ñuy wax ak yéen, ngeen jël seen xel, forcé wuñu kenn, ñu analyser après nag lu la neex nga xalaat. Léegi dañuy ñëw ñu wax ci audio bi. Audio bi génn na, Sénégalais yëpp déglu ko. Waaw, man déglu naa ko. Am na boo xam ne dafa voix bi dafa roog leerul, am na boo xam ne voix bi dafa leer. Ma déglu ñaar yëpp, mais bi voix bi leer moom intéressé. Ma dégg saa waay lu muy wax foofu noonu mook Adji Sarr. Aji xaw a kii mooy bi aji faaxee rek, xam naa bu mu tëbee balcon buude xaw a dof yooyu ne lii dara jaratu ko, lii 400 milliards sax jaru ko, taxul ma dox, parce que lii vraiment ngay maase wala ñu lay iri di la may 15 000, 15 000 moo gën a sedd lii, ndax millions yoo xam ne vraiment doo génn, amoo foo ko lekkee, metti na trop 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 trop. Donc mooy bi aji dawee ba ñëwaat, Mamour Diallo ñëw, xam naa pour def kii mooy comme ça bu dara amee rek, xaw ma lan des troupes militaires ñoo koy gën a mën a wax, remobilisation des troupes, ñëw briefing pour maanaam tey jii bu fiasco amee ba pare mu ñëw le kayit, il vient def kii, joxaat kii bi kii, maanaam dafa mel ni nga football match ñu dóor la 5-0, entraîneur bi ñëw, président bi wàcc wax ak joueur yi, def leen briefing: waaw, on a perdu un match mais pas le championnat. Noonu la doon def ak Adji Sarr di wax ak moom nag. Léegi voix bi mooy intéressé nit ñi. Gars yi nañ ay deep fake la ak yooyu. Xam nga léegi moom Sénégal da ngay wax say waxi naafeq, bu ñu waxee nga ni deep fake la, dañ ma pirate, lii logiciel la, du benn logiciel. Parce que man mosuma dégg Mamour Diallo wax, mais bi ma dégloo sujet bi, version bi, audio bi, dama toog ne tekk. Yàlla na ma con toogal rek, naa la woon yaay inspecteur Thion, naa leen ay preuve. May connecté wu di connecté wu ba yem ci benn vidéo Mamour Diallo mu sol chemise ak casquette di raaye Sonko naan Sweet Beauté léegi xam ma lan milliard sama rakk la, yéene ma ko lii. Mais lépp maa ngi focus ci voix bi ah, the way the nigga talk. Man foofu laa doon xalaatee. Mais bi ma dégloo Mamour Diallo ci meeting boobu noonu ak ni muy waxee, muy mel ni ko asma di wax di ralentir baat bi, ni muy xaw a mel ni voix bu kii nii, ma dégluwaat bële, man ku ma tegal kaamil ma le Mamour Diallo la. Man su ma doon policier dama naan Mamour Diallo, dama naan épinglé kii bu mu ñibbi, kii wax fii mooy wax fële. Non, je te jure, parce que man loolu laa jàpp, parce que dama def ñaari analyse yëpp ni lii ak lii moo am. Yaa ngi dégg? Donc man dama jàpp ne Mamour Diallo mooy wax ci audio boobu. Ku naan audio bi kiiwu rek, c'est parce que yow beneen côté bi nga ne ah, beneen côté bi nga ne mooy loolu quoi. Te li gars yi di wax rek, fekkoon Sonko lañ am si loolu noonu, nga ni ay TFM, télé de merde boobu, ay TFM ak ay Sen TV tas nañ ko ne audio bi génn na lii ak lii nii, affaire yi noonu quoi, tu vois. Donc vraiment ma rus. Mais beneen bu ma gën a rey tamit mooy bu Françoise Hélène Gaye moom Mati Trois Pommes ñu live di wax si audio bi. Françoise Hélène moom nee na moo ñu expliqué Mamour nu mu xamanteeg Adji Sarr quoi. Nee na man procès bi dama bëggoon toog, billaahi, procès bi dama bëggoon toog rek avocat man maître Clédor. Procès bi dafa ndaw si yéen trop. Man procès bi mën naa ko tenir, cinq questions laay posé Adji Sarr, Adji Sarr craqué. Françoise Hélène Gaye nee na moom, Françoise Hélène Gaye nee na Adji dafa def bi affaire bi jógee bruit bi, dafa dëkk Grand Yoff, mais foofu insécurité bi, quartier populaire, mu demaat Pikine, xaw ma kër kan mooy kii si la xelam ne yar si kii waay Mamour Diallo. Man na loolu moom may déranger. Yow nga ñu ngay jiñ nit viol, waaye bi nga amee difficulté sa xel newul yar si Aziz Ndiaye, sa xel newul yar ci kii Waly Seck, sa xel newul yar ci Mame Boye Diaw. Bu doon ñooñu sa grave, parce que ñooñu ñi tàmbali def social, waaye sa xel ne yar ci ko xam ne kenn xamee ko social, wala bu ko Sonko di dénk sàcc ba léegi, di jiñe sàcc ba léegi kenn gisu ko par hasard. Nee na Adji Sarr xelam na yar ci Mamour Diallo, loolu waral link bi. Ah, Françoise Hélène, vraiment Françoise Hélène, yow dañu yow boo jàkkaarloo seetu yow doon na man mii damay fen ëpp na may wax Mati Trois Pommes di dëggal yéen. Loolu est-ce que loolu c'est plausible? Loolu di ngeen ko wax policier bu am xel, waaw, loolu di ngeen ko wax nit ku am xel, mën sa policier, nit ku am xel di nga ko wax loolu noonu. Ñu am problème, Ngay wut ndimbal te sama noon ngay wutee ndimbal par hasard. 17 millions d'habitants, sama noon bi nga xam ne tey ñëpp a xam ne dañu am problème, maa ko ji ñoon sàcc bañ Macky Sall dàq ko. Léegi yow kooku ne nga ni par hasard, hasard moo leen boole noonu quoi. Yow Adji Sarr, yow Adji hasard moo leen boole. Oh, what the fuck. Ay waay, man procès bi waroon naa teew waay. Non, procès bi dama bëggoon teew quoi, jàkkaarloo Adji Sarr, laaj ko samay question. Vraiment François Hélène, may ñu jàmm quoi. Vraiment fu mu ne nii yéen a ngi génn fu ne di jéem a def démentir. Ma ñëw nag ci mooy El Hadj Diouf. El Hadj Diouf mu ñëwee TFM, parce que fu ne nii TFM boo gisee mu nekk ay télé de merde, parce que vraiment dañu bëgg a équilibré, parce que xam nañ ne fu ne nii mafia kacci kacci bi, ah mafia kacci kacci bi nga xam ne tey jii, ah même nit ñu baax ñi bu ñu ñëwaatoon dañ koy utiliser, parce que buñ sa li si Lamine waxoon quoi, islam du soppeeku mu mais fu mu tollu maase ak jamono. Ti ko ak tey yonent bi bu ñëwaatoon tey jii, ah day jël ay gëléem lay war, ay gëléem lay war di nekk fi naan mi ngi dem di dox ba ay 47 kilomètres pour prêcher. Nga xam ne du def ay conférence sur ligne beeg yooyu noonu. Ah saxaaba yi yor seen internet nekk ay Issa Diène ak ay seeni seen di gën a prêcher naan yonent bi démb lii la wax fële, lii la wax fële. Pour yéen du yonent bi du ko defee noonu, day jël gëléem moom di dox ba fële ne leen. Ay yéen vraiment yéen da ngeen a dof, amu leen xel quoi. Yonent bi bu ñëwoon ci net bi lay defee propagandam. Yàlla bu yónni waatoon tey benn nit ku baax tamit ci net bi lay defee propagandam. Xam nga fi jël ay bataaxal naan day bataaxal, du WhatsApp ngeen di jël. Yonent bi bu ñëwoon day jël WhatsApp, day jël Telegram, day jël lépp da koy def. Mais parce que da ngeen dof moo tax ngeen ancré wu foofu noonu. Maa ngi gën a foofu ne léegi ma ñëwaat ci TFM. Xam nga léegi da ngeen jël affaire yu bëri, da ngeen ko jël affaire yu bëri, da ngeen ko jël ñëw di sonal nit ñi, bëgg a équilibré. Ngeen jël El Hadj Diouf parce que moom mooy mën a ñëw wax, ngeen ñëw parce que pour équilibrer kese moo tax ngeen jël ko. Ah parce que audio bi génn na, bëgg ngeen génn ne El Hadj Diouf ñëw leen, ngeen jël ko teg muy Youssou Ndour quoi. Vraiment mooy affaire boo xam ne vraiment man dama metti quoi ci Youssou Ndour quoi. Metti na ma trop, metti na ma trop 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 bi lee metti na ma quoi. Parce que man vraiment man mu concevoir, man mën naa concevoir ku ñàkk jaay ngorom quoi, mais ku am ba pare Youssou Ndour, Macky Sall mënu la toroxloo quoi. Macky Sall mënu la toroxloo. War nga mën a diñ nekk du côté du peuple, ñooy seetaan sa télé, ñoo la def li nga doon malgré ton effort nag, def nga si effort, mais ñoo lay jàppale quoi. Mais nga ñëw tey jii ñu leen di utiliser, nga jël benn El Hadj Diouf teg ko foofu muy wax waxi dof, ah waxi dof yoo xam ne da lay wóor ni kii tey jii maanaam coût yi ñu jël, coût yi ñu jël ak maanaam population bi lépp ñu commencé yeewu, parce que ñëpp doon wax complot la, viol amul, ñëpp doon nañu ko wax. Mais nu mu gënee leer ak commanditaire yi di feeñ, ngeen noonu il faut que ñu équilibré, parce que gars yi tey jii dañu maanaam dafa metti quoi. Brésil Allemagne la quoi, 7-0 dafa metti. Mais El Hadj Diouf toog fa di wax di wax di wax. Non, man El Hadj Diouf du ma sa bëgg di tontu, mais bàyyi ma tontu ko tuuti rek. El Hadj, xam nga laa bëgg nga xam ko, gars yi investir ñu Sonko ba li ngay wax naan ay Sonko, ay xam naa ay Pape Alé Gaye kii premier investir pour bu nekkee président. Sonko joxe na sax message. Gis nga bu mu demee Casamance fële ba falu, dafa jël kii emploi yi amul njëriñ la jël dindi ko ne lii masse salariale bi ñi amuñu fi njëriñ da koy dindi. Tu crois que ne kooku noonu dina falu ñëwaat naan ay Malathion kaay, Issa Diène kaay, affaire yooyu noonu du ko def, defu ko. Ñun projet lañ ko toppee. Gis nga man projet Pastef bi dama ciy gis nañoo baal nag blasphème mooy ma nag, dama koy gisee comme projet Mouride. Xam nga dama koy gisee comme projet Mouride. Mouride yi xaaruñu tey jii ah di xaar sëñ bi lu mu leen de jox pour ñu def ci gàmm màggal gi, déedéet. Mouride bu ne mooy xëccu pour xool lu mu def ci màggal gi. Moo tax màggal gi day réussir, ñoom seen màggal day réussir, parce que don de soi bi, don de soi pour la patrie bi gars yi di wax, don de soi boobu noonu Mouride dañ koy doxee. Maanaam Mouride boo ci gis même bu dee ginaaram ginaar wala junxoob dina ko yóbbu màggal gi pour màggal gi neex. Moo tax boo demee Touba ñëpp ay lekk, parce que def bàyyiwuñu affaire beeg sëñ bi, seetaan ñu ko sëñ bi, mais nekk ñoom seen mbir. Waa Pastef nag loolu lañ sàcc ñoom indi ko, don de soi pour la patrie boobu mu ngi ko indi pour ba indi fii nii. Seetaan ñu Sonko ak xew bi, ku nekk da ngay yor 100 francs indil kii indil, dañ koy def pour seetaan ñu Sonko mu naan ay joxe na fii 100 000 wala ay cellule bi, non, ñoom ñoo def seen affaire joxe ko. Moo tax man vraiment j'aime bien quoi, vraiment loolu lañ ko copier ci murid yi quoi. Ah bul xaar di laaj lan la la Sonko mën a defal, mais xoolal loo mën a defal Sonko, ndax boo defalee Sonko sa bopp nga defal, ndax Sonko lu muy prôné si jaami la jëmaat. Ah bul xaar lu la sëñ Touba defal, da xoolal li ngay defal sëñ Touba, parce que sëñ Touba bu la fayee rek la muy defal loolu si jaami lay nekk yaa si bénéficiaire. Donc loolu la El Hadj, mais du ay question waa ji dafa ñëw am ay taalibe am ay yàlla, non non, projet bu ñu jaay la, mais mënuñu ko jaay El Hadj Diouf. Yow yaay joxe pour gars yi votal la deux voix ngay am. Sonko nag ñun ñoo koy jox lu ma mook sëñu taraxee kese ñoo ko am, ñun moom mooy toog taalibe yi di ko jox naka def dawaleel loolu nag bu lay rey. Ah mooy loolu. Te vraiment 2024 yow maam góor sa temps yi wàññi na yeneen ñi Sénégal dina xat si yéen trop, parce que bañ bañ bëgg Sonko président mënu leen ci dara. Sama gars yi doo leen ko sama kanam gu ñaaw génn Malathion ngeen dem sama sponsor 77 515 15 16, 77 515 15 16.